Xalaat Café de Rome, ndax fii moom sama bërëb la. Donc tey dañu bëggoon a def conférence de presse avocat yi, mais mu am tuuti ay rëq-rëq, ñu teg ko fële, def conférence de presse nag. Politiciens yi nag, ñun am nañ droit wax la xew ci réew mi. Man chef de parti la, kii moo fi nekkal APR, kii nekkal fi partem, kii nekk aussi vice président groupe parlementaire Takku Wallu. Wala yeneen avocat yi nga xam ne ñoom bokkuñ ci parti yi, comme ñoom Ousmane Thiam, ñoom Adama Fall, ñeneen ñi bokk ci groupe bi, dañ leen a écarté, def conférence de presse politique avec des leaders politiques pour faire face à la situation politique. Ngeen xam ni li am ci réew mi dafa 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 grave. C'est-à-dire que léegi dañu bëgg di nappaaje nit ñi, xañ leen seen yelleef, di leen dumati, kenn du wax. Léegi Sénégal, ban Sénégal lañ am? Dégg ngeen ni ko suma xarit yu waxee léegi, muy le grand El Hadj Amadou Sall ak El Hadj Omar Youm. Fii ñetti El Hadj yi Jallo yéen, loolu aussi mbir la, ndax ñun jomm nañu fen, jomm nañ dina wax loo xam ne dañuy di manipuler. Déedéet, ñu duñ ay manipulateur, duñ ay fenkat. Jomm nañu wax loo xam ni ëllëg dañ naan yéen a ko waxoon, fekk du dëgg. D'abord un, man dama dégg tey ci benn président groupe parlementaire boobu noonu, du ma tudd muy nax journaliste bi Alaaji Ndiogou Diène ci RFM, naan ko wéy, mu ne ko fortement motivé demande bi, motivé parce que wax na li ñu koy topp. Waaye li ñu koy topp mooy motivation. Mu ne li ñu koy topp, ñu ngi laaj dossier bi. Waaw, yow bu dee toppee, ma ne juróom-ñaari infraction lañ ko topp, na nekk 1000, ndax noonu moom bu dee sax noonu moo lay sang wala moo lay sëlëm, defe naa ni sa kanam du ba sa set. Sa noon bi tegal la, taqal la, taqal la, taqal rek, tax nga ne journaliste bi liñ ko teg ni moom la def blanchiment, escroquerie, nangam nangam, loolu daa bëri. Ñu ne loolu la motivé. Waa na preuve bi? Ku yore sa big di bind kay, loolu ne nga bind. Ñun de li ñuy jàng ñun juriste yi, waxuma avocat de juriste fac de droit, mooy boo attaqué nit ci yoon, yaay génne preuve. Mais sama gars yi daa mel léegi dañ nekk ci clandestinité, c'est-à-dire lu dañuy nëbb. Yow ku dem bay dind malaani kiiraayu doomu aadama, député, le député est défini comme un digne représentant du peuple sénégalais. Loolu mooy définition député, digne représentant du peuple. Boo liiree règlement intérieur, moo tax ñu jox ko malaan bu joxul sax kenn ci réew mi. Même ministre yi amu ko, ndax ni ñu falee président noonu lañ falee député yi. Kon bu kenn du foyee malaanu kiiraay bi nga xam ni constitution bi moo ko jox député. Te ñu gis ni nit boo de ko yow yaa sàcc wala yaa rey nit, da nga koy wax kan la rey ak kër kan wala ban bërëb la demee sàcc fa. Waaye yaa sàcc, yaa rey rek, ale dañuy jàpp yóbbu. Waaw, foo sàccee, foo reyee? Farba ni li ngeen may topp, won leen ma ko boog. Am ñu naan non, yeseeku ci juge bi moo tax dañ koy nëbb dossier bi, kenn ko. Ah déet, député nga ñemee ñëw songu ko, dina malaanu kiram ci ay caaxaan yoo xam ne génne woo ay firnde, loolu mënul nekk. Bu ñu laajee dossier mooy lan ngeen am luñ teg seen loxo yéen ba tax seen nawle, seen moroom na député askan bi tànn ko, ngeen war a dindi malaan boobu, luñ teg seen loxo yéen? Dara lu may lettre ministre bu di ñu ngi koy topp sàcc, escroquerie, blanchiment, jël na bi. Mais lan la jël? Kan la ko jëlal? Ban bis la? Fan la? Nu mu demee? Mais pour que député yi xool ko ne ah, su waa ji kat sàcc la, firnde yaa ngi nii, kon nañ ci lever immunité parlementaire.
Néew ñu ne ñu atte ko, El Hadj Diouf wax na ko, néew ñu ne ñu tëj ko, mënuñu ko. Assemblée loolu du cëram, buñ dofloo nit ñi. Mais dafa nekk lu rëy a rëy, dindi malaani kiiraay du foo kay. Ah, député du nangu ñu dindi malaanu kiiraayam ci ay mali fro, ay caaxaan. Da ngay teg lu rëy ci seen kanam ñu xool ko. Boo tax xam nga ni 160 député mënuñoo xool, day yéex di yàgg. Mais bu jëlee 11 ñu toog day xool affaire bi, commission ad hoc pour loolu la, pour gis lan lañ teg seen loxo. Commission bi oo Farba ni ko yow lii lañ la topp, kaay tontu ci bopp. Bu dee tontu nga tontu bu leer boo xam ne wóor nañu liñ la jiiñ, ñun gisuñu preuve bi. Ah, ñu ne la ñoo bañ, ñoo lànk, du jënd benn malaani kiraay. Buñ gisee ne liñ la topp jox nañu firnde yi, te yow mënoo ni yeneen firnde contradictoirement wane ni lii ñu ma topp man député dara amu ci. Ki la topp, ministre bi bind lettre, indiwul benn firnde bu ànd ak lettre am, nga taxaw di lii defuma ko, yëguma, tinuma, ndax joxuñu ma ay firnde. Assemblée warul dindi benn malaanu kiraay, daa war a bañ. Xam nga lu tax? Assemblée nationale dafa am indépendance, dañuy wax séparation des pouvoirs. Dafa am exécutif, am législatif, am judiciaire. Ministre bi du sax chef judiciaire. Ministre bi dafa bokk ci jëwriñ yi jël tànn leen ci biir exécutif. Kon du chefu assemblée. Amul ordre bu ministre ba la jox assemblée, amul. Ministre bi moomul assemblée, duñu ay taalibeem, amul fa benn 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 doole. Kon bu ñëwee lu toll ni toroxal député, jënd malaanu kiraayam, ñu war ko def, war na indi firnde yu wóor a wóor a wóor yu dëgër këcc pour député ne ah sa waay kat la ñu ministre bi yónnee, ah ñun de jaaxle nañ, nekkee Farba yaa def lii yëpp. Bu boobaa ñu ne Farba demal demal, léegi ñun daal li nga def garaaw na, kon war nañu mën a dindi sa malaanu kiraay. Mais ab simple lettre bu dee taqal taqal sans mu génne dara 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 dara, mel ni ab seen yàllaa leen bind. Yéen député yi, ministre bi du seen yàlla, xam leen loolu. Mënul leen tus dara naada. Xanaa nag député yi léegi nag xanaa war ngeen a jox cër seen bopp. Man nekk naa 10 at député, 2007 2017, deux mandats yu tegaloo. Fekk naa fu jëlee immunité parlementaire. Man maa doon avocat en plénière bu Barthélémy Dias bu ñuy jënd immunité parlementaire am. Kon xam naa li may wax. Immunité parlementaire, mais affaire bi dafa garaaw. Yéen nay ñëw député yi de, parce que majorité bi, sëñ Abdou Aziz Sy waxoon na leen ko de, neew ne député yi da ngeen xool li ngeen di voté assemblée, lu ngeen fi voté ngeen ko voté waat àllaxira. Xool leen bu baax. Sëñ Abdou Aziz daa baax, yàlla yàlla yokk leeram. Mu ne député yi, li ngeen di voté na ngeen ko xam, xam ni askan bi moo leen tànn ci da ngeen war a seet ñi jëriñu askan bi, parce que lu ngeen fi voté ëllëg dañ ko voté waat àllaxira.